Maxa, na nga def?
Alaaji Boss, ñu ngi lay siyaar.
Yaa ngi ci Boss TV Sénégal.
Merci beaucoup.
Télé bi xew ci jamono, chaîne bi nga xamante ne mooy toj ci YouTube.
Merci Alaaji Boss.
Ngay international, jàll Allemagne, jàll fële ci monde bi.
Yàlla dogal na ko.
Def ay jéye jéggi dayoo.
Dëgg la.
Nga nekk artiste polyvalent.
Ndeysaan.
Ci cadre bu ne nag, wàllu musique, danse, théâtre. Nga formé ñu bëri ci Sénégal ak ci àdduna ci wàllu art. Tey nag ñu fekk fii Zac Mbao, macha Allah, nga war a nag toj fii nag.
Ndeysaan.
Waaw, war a yëngal sa jamono.
Dëgg la.
Maxa, ñu xamee la élément Lamarine.
Ndeysaan.
Nga yàgg nag toj bale beeg yooyu, toj Sénégal.
Ndeysaan.
Toj bale yi jéggi dayoo, ay jamono yu jéggi dayoo. Kon lan nga mën a wax ci bés bi?
Waaw, bés bi li ma si wax mooy li gën a kawe sama njort. Laa ci bëgg a wax sax, waaye xam naa li gën a kawe sama njort muy intérieur de moi. Muy que ni ndeysaan ki nga xam ne mooy borom télé bi tey, di Alaaji Boss Ndiaye. Di ki nga xam ne ndeysaan amul lenn loo xam ne rek ci biir art présenté wu ko. Te amul benn jeune boo xam ne rek tey jii ci ñi ko jege wala ci ñi ko sori, dimbaliwu leen ci art bi, jàppale leen, muy ci danse, muy ci percussion. Muy Boss, muy koo xam ne tamit ndeysaan di goro ci Alsaan Mbay mi nga xam ne ndaanaan la, ku ne xam na ko.
Dëgg la.
Ndaanaan ku ne xam na ko, may ko soxna.
Dëgg la.
Nga xam ne du def dara te yëgoowul ak Boss. Ndeysaan teg ko ca kaw.
Dëgg la.
Teg ko ca kanam.
Dëgg la.
Xam ne kii nag mooy bras droit am. Ndeysaan Boss, kon sa télé bii nga ibbi, sa rajo bii, dañuy ñaan Yàlla mu doon ay télé télé, ay rajo rajo.
Amin, amin, amin.
Mu doon loo xam ne day gën a kawe sa njort.
Amin, amin.
May ñaan nag soxna yi, ku nekk na nga daw si ñëw, ndax Boss nag fa la mburu mi xoyom xoyomee, ni ko waa TFM di waxee. Ni ko waa TFM di waxee.
Loolu dëgg la. Waaw, Abonné yi, waaw, waaw.
Waaw, nag gaa yëpp daw abonné ji. Ndax foofu nag wax dëgg Yàlla affaire yi mucc na ayib. Te liggéey bi civilisé na. Ndax ki koy def dafa xam liggéey bi, ndax da cay yàgg.
Dëgg la.
Dafa yàgg a produire, yàgg a dimbali, yàgg a maye, yàgg a xeetali waate. Kon ci loolu noonu damaa bëgg soxna yi ngeen def fel felaale, ràcc seen mbaxaloo, xolal daw ba ca Boss defar ba mu baax.
Tey nag daaf naa indiwoo jëmbe, indiwoo sabar yi, indiwoo tama yi.
Waaw.
Tey spectacle bu jéggi dayo bongo yi nga indi.
Dëgg la.
Waaw, tey nag da ngaa war a wane sa bopp.
Waa, tey dama ñëw ndax sama jigéen Yaasin. Nga xam ne ndeysaan moom lu mu xewle ne Maxa, lu mu am ne Maxa. Di koo xam ne seetaanul jëkkëram. Bu xëyee dina ko tàngalal sa xew, naan ko yaa xew, di ko defaral café, di kaf ak moom. Di ko ceebal te du ko ciipatu. Di ko toggal yàpp te yebu ko. Di ko toggal ginnaaw séq te séqunu lu ñaaw. Kon kooku bu xewlee dama koy indil bongo yi ndànk, ndax comme ñu ngi ci Covid bi.
Dëgg la.
Ah, Covid bi ndeysaan, ndeysaan defar na lépp waaye yàq na lépp, ndax lii baatin la rek, Yàlla dafa am lu ñuy tegtal rek, waaye bu ci jugee lépp ay baax.
Loolu dëgg la.
Bu ci jugee lépp baax incha Allah. Kon dañuy ñëw rek defaral Yaasin ak bongo yi. Man ak Seydina Omar mu sëñ Modou Kara.
Loolu am na solo.
Waaw.
Tey ñaareel yi ñoo aye.
Tey ñaareel yee aaye.
Ñaareel yi ñoo aye.
Ñaareel ñoo aaye.
Waaye nag beneen yoon nañu xaar aawa yeeg ñetteel yeeg ñeenteel yi aye, waaye tey ñaareel yi aye.
Waa, déggoo ñun la aawoo taxi.
Waaw.
Waaye ñaareel 4x4. Ah, tey looloo xew. Tey looloo fi mën a am. Kon nañ ko coupé foofu.
Kon du yomb, nañ ko coupé foofu.
Am fi li mu am ba tey dañul. Li la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Ne ko sa jog la goj.
Sakola jongalang, sako ñaña, sa ñaña
buri. E woppam mo do sila toro celi awa e idu nelawam awa mo banko bako fa soo ko laalee dee xolal sabani million Kon awa.
pa siribida.
Yacine, na nga def? Yaa ngi ci Boss TV Sénégal. Waa, lii moom rafet na ba jéggi dayo, macha Allah.
Am na bi taabana ñëwal. Yeey, sa robe baax na. Am na meewu alib. Néewuloo gàdde sa néegu yaay di door. Am na sa fari yaay leen boole. Yaa seedo ji, sa jëmm ji nga la woo, ak sa ngor gi
Na noor xam na sud. Mu taaj fa place am di jaay restaurant. Xamul wuyu, xamul saay saay. Tappaatuwul masul.
Ndeysaan, xamul
Fatu ay góor. Fa mu nekk góor yabu ko. Moroomu jeegam yabu ko. Yaasin ñàkk tedd la xam. Ba kay Papis mii di bëgg. Place fa la ko fekk. Mu teg place am. Di jaay restaurant am. Papi ñëw di jaare bagaasam. Di yëkkati marchandise di ko jox. Muy jaay. Di ko versé normalement. Kon boo présenté woon ni maa yaay Yaasin. Dama taxaw doon yaayu Yaasin. Bu dara nee cuut balaa ngay jóge Pikine bay ñëw fekk ma fi, fekk fi ndey ba dina neex a dégg. Donc bu màggee gërëm ndeyam baa mu xarab. Yaay dafa màgg gërëm ndeyam neenu xarab.
International, ginnaaw ba nga defee li ngay def ba jéggi na dayoo lool. Kay waaw, ñëpp bég nañu. Te tey da ngaa ñamale rek ñëw ànd ak bongo yi rek daal di wane sa bopp.
Dëgg neexul.
Waaw, tey moom da ngaa ñëw ak bongo. Te ku ne xam ne macha Allah, su dee sabar nga jéggi dayoo, su dee bongo wala tama nga jéggi dayoo.
Dëgg neexul.
Waaw, ma xalaat nga ci mën a wax.
Barke Seydina Mohamed, loolu ñu doon ko defar rek Yacine.
Ndeysaan.
Maag Seydina Omar ñu foo rek. Foog Yacine sunu rakk ju jigéen.
Ndeysaan.
Yacine sunu xarit bu jigéen am jom.
Barke yonent bi.
Une femme compétente nag.
Muy garmi garanti.
Waa di garmi garanti.
Garmi 99 giga bi.
Kon moom nii rek lañ koy mën a defal.
Barke yonent bi.
Ah Omar.
Yaasin dëgg neexu séeréem dooru ko ba muy retaane ñaari bëñ.
Dëgg la.
Baa mu soppi ko njaago muy fóot di fayeeku.
Dëgg la.
Kon Yaasin bu xewle ñun dina ñëw jàkkaarloo moom defal ko lu baax.
Dëgg la. Te nag heureusement ba ki nga xam ne nag moo yore nag ndeysaan ligne bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan di Alaaji Boos Ndiaye.
Boss TV.
Boss TV, ñuy ñaan nag TV bi nag ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla gën koo saxal dàkk.
Rajo Sénégal, Télé Sénégal.
Jaay Seydina Mohamed ah.
Ndeysaan.
Waa barke Alaaji Rasulullah.
Télé Sénégal ne ko filmé ñu lii.
Ah, filmé ti leen lii.
Ey TikTok.
Ni def leen lay naan ndeysaan Boss TV.
Mooy président, waaw.
Moom muy borom Sénélec.
Waaw.
Borom Sutelec.
Loolu dëgg la.
Kon yow boo wàccee ni sa oto dina la naam sa juddu, naam sa jukko, naam sa deret.
Waaw.
Naam ni nga toll barke Alaaji Rasulillahi.
Nañu ma yóbbu ngéwél.
Ndax nag góor balaa baax ba dee am jom man nga liggéey nuru baayam.
Loolu dëgg la.
Ba mel ni yow ak Boss Ndiaye.
Loolu dëgg la.
Barke Seydina Mohamed. Kontaan nañu.